Jërë ngeen jëf. Présidentielle yi 2024 yi, l'homme des affaires bii di Serigne Mboup, ku ko ca dëgg ne ko ca massa, ndax nee na candidat la cay doon. Mi ngi ko waxee ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Ci yéene ji mu am ngir jiite réew mi la ko ci dugal. Nee na bokk na ci wan ñi nga xam ne doomi daara lañu ne moom ne dara jomb leen, mën nañoo bokk ci liy doxal réew mi, dugg ci système bi, takk ci ndomba tànk yi gën a kawe. L'Observateur nañu ginnaaw ndam lu rëy li mu amoon ca Kaolack ci élection locale yi ak jaloore jamu fa wane, Serigne Mboup ma ngay ñoqali jëm kaw. La mu njëkk a leeral ci waxtaan moo di en tant que nit koo xam ne bees nga ci politique bi, fan la jaar ba gagné ca Kaolack ay kàngami politique. Nee na li ko ko may mooy ci dëgg ci la laajee mairie bu Kaolack, woo waa Kaolack gépp, muy pouvoir di opposition, ngir ñu ànd liggéey. Serigne Mboup ne waa L'Observateur mérite mi du moom waaye askanu Kaolack la. Rafetlu na it sa dogal bi président Macky Sall jël jëm ci ne du bokk ci élection présidentielle yi 2024 yi. Moom candidat bi ci yooyu la élection di Serigne Mboup, gars yi L'Observateur bi ñu ko laajee ne ko ndax xam nga ne jiiteem réew dul yomb, li mu leen tontu mooy loolu dëgg la, waaye entreprise yi ñu taxawal di leen doxal ba am ci ay résultats, loolee moo gën a metti fop jiiteem réew. Ñi bëgg a doon candidat ngir jiite réew mi, Réew mi Quotidien nee nañu ci suur ministre affaires étrangères ba woon di Cheikh Tidiane Gadio. Moom Gadio, journal bi nee nañu bokkul ci ñi nga xam ne dañuy xaar Macky Sall mu tànnal waa Benno Bokk Yaakaar seenub candidat. Cheikh Tidiane Gadio mi ngi waaj candidature boppam. Candidat beneen ci élection présidentielle yi 2024 yi di El Hadji Malick Gakou, borom grand parti la Sénégal, nee nañu ma nga woon ca Kees démb, wuti parrainage moo ko fa yóbbu woon. Alassane Kanté mi responsable grand parti ca Kees dajaleel na ko fa 10,000 parrain di 10 000 parrainage, yëkkati ko teg ko ci loxoy leaderam bii di El Hadji Malick Gakou. L'Observateur nañu moom Gakou démb ca Kees wax na fa ci mbiri Ousmane Sonko. Nee na Ousmane Sonko sama rakk la, duma ko mës a bàyyi ginnaaw, tey laa ko gën a solidarité, tey laa gën a sàkkut ñi libéré ko mu dellu ci ak njabootam, jotaat ak wéram, mën a continuer xeex bi mu doon xeex ngir Sénégal. Lu jëm ci riiroo gi am ci biir Yewwi Askan Wi ak Khalifa Ababacar Sall ak waa këram ya ñu fa dàq, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne Alaaji Malick Gakou nangu ci woon a sori démb. Ki sori ci mbir yi Khalifa Ababacar Sall ba ci bopp ak baat mooy Bougane Gueye Dany. Li tax temps yii ba Bougane Gueye Dany yabul lool ci mbojum Khalifa Ababacar Sall, journal Le Mandat xëy na di ñu ko gëstul dem ba di ñuy xamal ne bi Khalifa Sall di sos Yewwi Askan Wi soowul woon ci Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany bokk ca. Rax ci dolli dañoo jàppoon ne Bougane nguur gi moo ko ngemb. Jamonoy dox ba yuuxu jib fu ñu ko foogewul. Ousmane Sonko ma ca kaso ba di def grève de faim. Yéenekaay bii di Point Actu mi ngi ñuy wax ne la daloon waa ji di Bobby Sand mi ngi koy yot. Bobby Sand ab militant irlandais la bu doon def grève de faim, toogoon 66 fan yu mu lekkul, fa mu mujj mooy far faatu. Union des magistrats du Sénégal di UMS, seen assemblée générale bi ñu doon def keroog, la fa xew journal yu bari ñu xëyandool xëy nañu ci dikk ak ñun. Bokk ci ñoom Enquête, Les Échos, Le Quotidien, Vox Populi, L'As ba ci Source A mi ñu xamal ne Ousmane Chimère Diouf mi jiite woon Union des magistrats du Sénégal, moom la waa UMS tànnaat, falaat ko, joxaat ko ñaareelu mandat. Source A ñëw na ak ñu nit ci kàddu yu fa ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall yëkkati ak président bu UMS di Ousmane Chimère Diouf. Le Quotidien tuddee ko ordonnance bu UMS. Enquête dina kay gis ne justice bi da doon solde ay comptam. Les Échos nañu ñoom magistrat yi sàkku nañu justice ci seenub liggéey, bëgg nañu it ñu amal ay assises ci seen biir. Ci biir loolee, Libération mi ngi ñuy xibaar ci xëta mu njëkk ne mbiri Juan Branco pënd bi wuréegul, am na keneen ku ci yoon tegaat loxo. Njoogu loolu tudd, di xarit ci maire bu Sangalkam. Libération nee nañu waa section recherche ñoo demoon jàppi ko. Ñeneen ñi ñu jàpp ñu ngi ci xët mu njëkk journal Tribune. Ay góor jigéen lañu yu toll ci 10 ci cité mixta, fa la ñu leen fekk ñuy siim seen mari ngaañ ak di def yëfi saay-saay. Toll nañu ci 10 góor jigéen, ñi ëpp ci ñoom ay tailleur lañu. Ki ci mag, journal bi nee nañu 29 at di 29 ans moom la am. Ci appartement bañ leen fekk ci mixta ba jàpp leen, fekk nañu fa ay préservatif, ay lubrifiant, ay string ngir góor ak leneen loo xam ne journal Tribune bind na ko waaye làmmiñ mënu caa jaar.
Tolluwaayu doomu Sénégal yéen wàllu fële ca Cap-Vert, seen gaal teeri fa. Gouvernement bu Sénégal la mu am ne bébét mooy delloo si leen ci réew mi tey ci altine ji. Loolu nag soxna si ñu dénk Sénégal yi fare bitim réew, soxna Annette Seck Ndiaye, mooy ki ko xamle. Ñeneen ñi doomu Sénégal yu nu fas yéene jëlee bitim réew delloo si ginnaaw bi ñu teeri jee ca Dakhla ca Maroc, 300 ci ñoom ba tey ci kaw anamu tukki yu dëppoowul ak yoon. Ñoom nag dinañ jógee ëllëg ca Maroc ci talaata ji war a ñibbi si Sénégal, waaye jaare bi yoon ci yoonu suuf bi. Bilan opération douane bi ci weeru sulet bokk na ca médicament di garab yu bon yu ñu teg loxo valeur u 400 millions. Xibaar yi bokk na ci grève bu liggéeykatu collectivité territoriale yu Sénégal ak ji nu dénk wàllu sénégalais yi fare bitim réew démb daje na ak sénégalais yi nga xamante ni ñoom la seen gaal teeri woon ca Sal ca Cap Vert. Soxna Annette Seck Ndiaye xam leen ni daañu leen delloo si ci réew mi, ñoom ñooñi rëcc ci jéey ji waaye ñi ñàkk seen bakkan ci yoon woowee. Naka noonu it ñeneen ci ay doomu Sénégal yu nekk ca Dakhla ca Maroc, ñi nga xamante ñoo ngi ca Cap Vert, ñoom ñu ngi toll ci 37 yu teeri foofee jamono yi. Bokk na ci ñoom ñu ca bari ñu déparé ca Fass Boye ca Maroc. 300 doomu Sénégal.
Yu tegal 25 yeneen yoo xamante ñoom it ña nga jamono yi ca Daxla, daañu leen delloo si ëllëg ci talaata ji fii ci Sénégal, bu nu sukkandikoo ci agence de presse bu Sénégal bu daal di wéer xibaar ya ci fu mu ko taataane ci wàllu diplomatie. Ñu fàttali ne ñooñee ne ay candidat ngir mbëkk mi ñu ngi teeri woon ca Daxla 16 jàpp 12 août di kon ci weer bi. Leneen ci xibaar ak RFM mooy opération bouclage bu douane bu Sénégal jógte am ci résultat yu takku. Bokk na ci garab yu bon yu nu teg loxo yoo xamante ni daanaka bu nu ko xaymaa ci lanu ko namoon a jaay, yooyu garab yu bon mu ngi toll ci 382 ci ay millions. Loolee kon ñu jógtee rek ñoom waa douane xeex ak lii di garab yu bon yeeg wàllug sërëxal gi ci marché bi. Tënk geek Seydina Bilal Niang.
Douane bu Sénégal amal ab opération ngir xeex lépp luy trafic illicite, duppee ko bouclage, ci weeru juillet 2023. Yile activité tax na rek ba douane bu Sénégal teg loxo ay garab yu bon toll ci 300 millions ak 82 ci franc CFA. Saisie bi gën a mag ñu ngi ko amal 30 fan ci weeru juillet ci atum 2023. Ñi ko amal di brigade commerciale des douanes bu Kër Ayib, nekk ci région bu Kaolack. Stratégie bi ñu teg mooy nag daa dee lalal ndëgg sërëx defkatu ñaawteef yi nga xamante ne ñu ngi nekk ci pont wu Njaawo Bambali, nekk ci axe Kaymor Kaffrine. Lu ni mel nag tax rek ba ñu teg loxo ab quantité bu am solo ci garab yu bon. Lu ni mel ñu mën koo xayma ci 306 million ci suñuy koppar, bu nu sukkandikoo ci docteur Baro, di ab pharmacien nekk ci Kër Ayib. Beneen opération ñu daal di koy mëne 12 fan ci weeru juillet ci Gossas, Kaffrine ak Mbacké. Loole nag tax brigade mobile douane bu Gossas daa dee teg loxo ci bu 6 waxtu ci suba jotee ab oto bu def ay garab yu bon, ñu mën koo xayma ci 60 million ak 8. Beneenug loo ci ay garab yu bon ñu daal di koy teg loxo ca Mbaaw, mën koo xayma ci 10 million ak 5. Ci Dundee, département bu Kanel, brigade mobile des douanes bu Matam teg loxo ñaar ci ay nit yi nga xamante ne dañoo yoroon ay garab yu bon. Administration bu douane di xamle ne mu ngi wëy ngir xeex bépp trafic illicite bi nga xamante ne mën naa jural askan wi ay jafe-jafe ci seen wàllu wér-gi yaram.
Jërëjëf Seydina Bilal. Ñu waxtaanee càccum jur gi ak njeexite yu bon yi mu am ca fépp di Manekunga, ndax imam ratib bi ñu ca teg loxo, président comité vigilance ba naka noonu, gendarmerie moo leen téye. Li ko waral di bakkan bu rot ci ayoo diggante askan waak ñu ngànnaayu, benn doomu Guinée Bissau bu ci ñàkk bakkanam. Loolu nag waral askanu Balantakunda gi ci département bu Goudomp taxaw ngir ñu daal den libéré bàyyi. Bakary Konté.
Tension bi dafa jóg loolu fii ci diwaanu Balantakunda. Coow bu mag moo fi nekk bu ñu arrêté imam ratib bi bu nekk Manékounda ak tam président comité de vigilance, comité boo xamante ne ñoom ñoo day di xeex lépp loo xamante ne nekk na sàccum jur fii ci diwaan bi. Loolu nag mu ngi am bu ñuy daal di faate benn Bissau Guinéen boo xamante ne dañ ko tuumal sàccum jur. Chérif Youssouf Biaye moo yor seen kaddu.
Dañ leen jàpp sans condition, kenn xamul lu tax ñu jàpp leen, parce que daanañ am fii ay sàcc yoo xam ne ñu ñëw jóge Guinée Bissau, ñëw fi jël suñuy alal, jël suñuy mala, yóbbu leen. Te bu ñu ñëw tam dañuy ñëw ak ay gànnaay yoo xam ne non seulement dañ lay sàcc, ray la, après ñibbi, du mujjee fenn. Et comité de vigilance bu ñu installé fii il y a très longtemps, dañuy jël seen matuwaay. Ñoom tam ñeneen bu ñu ñëwee dañuy jéem a défendre, mais dañoo seetlu il y a quelques jours ou bien moi même dafa am koo xam ne dañ ko rey côté bii nii, côté Simbandi Balante. Ñoom nag kenn xamul kan la, xamuñu kan la, xamuñu naka la. Ñu ñëw jël def seen enquête, xamuñu fan la, si lañ ñëw jël président de comité de vigilance.
Population yi nag ñi ne lu ñu bëgg si nu mu gën a gaawee ñi daal di leen libéré.
Ñun population Balantacounda bi nag dañoo yàgg di souffrir, yàgg di jooytu suñu ñaxtu. Suñu ñaxtu mooy lal? Mooy suñu alal yi ñuy sàcc, sàcc suñuy alal loo xam ne mooy suñu moomeel. Dañoo ko liggéey, yar leen ba ñu toll fu ba toll fu ñu nar a toll, muy si dundal suñu njaboot. Gaa jóge ay Guinée Bissau, ay sàcc ñëw dañuy sàcc. Te bu ñuy sàcc itam ay ngànnaay yu doy waar la ñuy andi. Bu ñu la fa fekkee, non seulement dañ lay sàcc, ray la, mais balaa boobu nag da ngay défendre. Ñun dañoo sonn nag, dañoo sonn si vol de bétail bi. Suñu alal nag duñ ko téye nag di ko yar ba fu mu toll fu nar a toll. Ay ñu jóge ay Guinée Bissau ñëw sàcc dugg, parce que nous sommes à quelques pas de la frontière de la Guinée-Bissau. Dans le Bantacounda, on souffre et on souffre terriblement.
Population yi nag nekk fii ci diwaanu Balantacounda, ñoom nag ñi ne bu fekkee autorité compétente yi jóguñu daal di saafara problème bi su nu mu gën a gaawee, dinañu wàcc si mbedd yi daal di wane seen nakar, baare route nationale numéro 6 buy jógee ci diwaanu Kolda ba ci Ziguinchor, wante tam di yoon yëpp yoo xamante ni dañuy jóge fii ci frontière bi di jógub Guinée Bissau, ñi ne yoon yëpp dinañ leen baare. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Bakary. Grève bu liggéeykat yu collectivité territoriale du Sénégal, ànd gësëm ànd ak ñoom ci xeex bi, jàppale bu baax, ndax dañoo gis ne ñoom kenn du njàkk mooy nguur gu Sénégal, le gouvernement bi mu gis ne daal moo dugal ak yeexite ak it ak nëbal ci mbir yi boobaak léegi ci wàllu revendication bu liggéeykat yi ci yokkute payoor yeeg ndàmpaayu dëkkuwaay yi. Président ànd gësëm Mballo Dia Thiam, ñu teewul kook Salimata Aw.
Di tax ñoom ñu yëkkati xeex bi di def ay grève bu 96 heures, maanaam ay grève bu 4 fan, dafa fekk li nga xam ni gouvernement bi waroon na ko def depuis 31 fan si weeru mai 2022 def ko ba léegi. Ba tax na am na ñoo xam ne at a ngi nii amuñu dara lu ñu leen yokkal, te li waroon tax ñu yokkal leen, maire yi ci seen wàllu war a bopp, seen wàllu bopp wala président des conseils départementaux, ñoom ñoo waroon wax liste yi ñi nga xam ne ñoom ñu war a fay. Bu nguur gi ne wax leen ma lim bi ñaata la, ma jox leen xaalis pour ngeen fay, ñi mun ñi mën a fay baax na, ñi mun fay ma dimbale leen. Loolu def naa waruñu woon toog ba léegi ay nit di toog di laaj yokkute yooyu. Ba tax na nag ci fan yi di ñëw, ànd gësëm dina toog waxtaan ak intersyndical bi, ndax defoon nañu jonction des luttes, demoon nañu sax defe naa ba 11 plans d'action, te pare nañu aussi pour continuer plan d'action bi. Li ñuy laaj nag mu bari mu néew mooy premier ministre bi moo ne woon dina woote pour ñu xayma ñi war a am, parce que ministre des finances ne woon na ni yor na alal ji nga xam ni war na mën a fayal ñi nga xam ni mënuñu fay, ñi mën a fay donc ñu fayal seen bopp. Ba tax na nag gouvernement bi ci boppam moom moo indi situation bi, te premier ministre 15 fan la ñu ñaanoon pour ñu def bër, maanaam ñu teewlu ko ndax ñu mën a xayma ñi war a am yëpp. Léegi toog nañu 105 fan ak lu topp, maanaam 150 jours ak lu topp, maanaam 5 weer. Ku la ñaan 15 fan nag nga may ko 5 weer, defe naa li doon jot jot na. Ba tax nag lépp lu ci mën a xaw, ñun defuñu ci dara.
Ballo Dia Thiam, njiital And Gësëm. Nawet beeg tolluwaay ak taw yi nga xamante ni daanaka dimanche ji fu ne taw na ko fu ci bari, ngeen baal ma, ci Sénégal. Taw yooyee nag ñëw na daal di dakkal taxaw gi nawet bi amoon as lëf ci taxawandi, muy mbégte ci baykat yi ci bari, macha Allah, ndax jàpp nañ ne fi mu ñëwee la war, rawatina tolluwaay li ci wàllu meññeef ñeel mboq meeg gerte gi ci tool yi. Misaal gi mooy am na 14 millimètres yu wadd fu mel ni Diourbel, 19 ca Kaolack, 36 ca Kaffrine. Ibrahima Diamé.
Ay taw yu bëri ci bésu dimanche bile daal di nag tasaro ci ay gox yu bëri, mu doon nag ndox mu nga xamante ne daanaka laal na zone côtière bi, rawatina Ndakaaru, waaye tamit zone centre bi lu mel ni Kaolack ak Kaffrine. Mori Touré moom prévisionniste la ci ANACIM.
Si subaak léegi dañoo nemmee ko ay taw si bërëb yi nga xamante ni dañoo jige géej gi, li ko dalee Ndar ba Ziguinchor, waaye itam fële sa Jurbel ak Kaolack ak Kaffrine. Taw yooyu nag dina woy tey jii si guddi jëm suba. Taw yooyu nag dinañ ko xaarandi fële sa Sédhiou, Kolda, Kédougou ak Tambacounda.
Taw yi nag, bu ñu sukkandikoo ci béykat yi, ñëw na fi ñu war a ñëwee, ndax fekk na lu bëri ci gàncax gi soxla ko, rawatina gerte geek mboq mi. Moo waral béykat yi di wone seeni kontante. Cheikh Tidiane Cissé moom mooy secrétaire général de la Fédération des paysans du bassin arachidier.
Yaakaar naa ne buñ ko continuer nii lépp dana dem. D'autant plus.
Sport geek Youssouf Bodian, maa ngi lay ziar, Youssouf.
Delloo ziar, Khadija Sane.
Ñu tàmbalee championnat du monde ci wàllu athlétisme ca Budapest. Sénégalais bi di Louis François Mendy qualifié demi-finale ci wàllu 110 mètres, n'est-ce pas?
110 mètres et moom Louis François Mendy kon ci série bi mu doon amal moom moo jël premier, def 13 secondes 24. Moom nag amoon médaille d'or ci Jeux de la francophonie yu weesu. Moom Louis François Mendy, demi-finale am bi tey ci ngoon lay doon bu 18h05 jotee ci Ndakaaru. Su fekkee ne jàll na final, final bi 19h40 lay doon. Beneen athlète bu teewal Sénégal kuy Sangone Kandji, moom nag ci triple saut ci wàllum jigéen ñi moom ci lay soobu, ay mercredi bi di ñëw lay doon. Démb nag ci foofule ca Budapest ca Hongrie, mu am lu am solo ci Afrique ndax guléet ñuy am médaille d'or ci 100 mètres. 100 mètres bi nag mooy ñi gën a gaaw ci àdduna bi, ci mel ni ay Usain Bolt. Afrique nag bi mooy guléet ñuy am médaille. Doomu Botswana moo gagné médaille boobu di Letsile Tebogo, jël kon deuxième ci course bi nga xamante ni kon moom lañ doon amal ci wàllum 100 mètres bi. Américain bi di Noah Lyles moo ko jiitu, def 9 secondes 83. Doomu Botswana bi 9 secondes 88 la def. Ki jël ñetteel place bi ci podium bi doomu Angleterre la. Ci jigéen ñi, doomu Côte d'Ivoire bi di Marie-Josée Talou moom dina jongante tamit tey ci ngoon final 100 mètres féminin.
Basket bi ci wàllu góor ñi ak Sénégal bi dul jouer tournoi qualification olympique Paris 2024.
Li ko waral, gaynde yi dañoo ñàkk démb final tournoi de préqualification bi ñu doon amal ca Nigéria. Waa Cameroun ñoo leen daan 80-74. Ñu déglu Mamadou Gueye Pa bi mi yóbbu équipe bi foofule kon ca Nigéria.
Mais je pense que parfois on se fait juste battre. Le haut niveau
Lu ñu war a xam mooy au niveau dafa war a di nangu défaite. Naam sax sunu objectif moo nekkoon gagné sunu match yëpp, waaye tey jii dañu daje ak équipe bu ñu mënte. Loolu nag faw ñu nangu ko. Si ñaareelu quart-temps bi rawee nañu lu ëpp 15 poñ. Donc nga war a nekk ci ginnaaw score bi di daw, dafay metti ngir nga daal di koy jëli. Waaye nag am naa mbégte ci sama xale yi nga xamante ni lu ëpp ci ñoom bi mooy seen participation bu njëkk ci compétition yu ni mel. Maa ngi leen di gën a ñaax ñu gën a góorgóorlu, ndax lu ëpp 21 fan xale yi ñu ngi ko nekk di liggéey lu metti. Vraiment kontaan naa ci ñoom, ndax jàpp naa ni fii ak 2025 dinañu am équipe bu gën a baax bii.
Moom Mamadou Gueye pa bi kon Seydina Bilal moo tekki ay kàdduwam. Cameroun moom dina bokk kon ci atum 2024 ci ab tournoi de qualification. 24 équipe ñoo ci bokk, di équipe yoo xamante ne kon dañuy xëccoo juróom benn ticket. Yeneen juróom-ñaar yi ci Coupe du monde bi am kon ci vendredi bii lay door, ci la ñuy joxee ticket yooyu la. Afrique nag juróom équipe ñoo ko fa teewal. Ki ci jiitu ci classement final bi moom mooy qualifié directement dem ci Jeux olympiques Paris 2024.
Paris 2024, Sénégal 2026. Bi boo ñu defaru de, ndax boobaa moom vraiment mënuñoo organiser ba pare di yaapar yaapare ci ginnaaw. Wàllu football, match nul, n'est-ce pas, pour ñaari équipe yi teewal Sénégal ci Coupe d'Afrique des clubs.
Ñu dooree ko ak préliminaire aller Ligue des champions ca Conakry. Génération Foot def résultat bu am solo ndax dafa dem def 0-0 ak waa Afia FC bu Guinée. Ca Thiès, Coupe CAF, Casa Sport moom it match nul la def, ku nekk dugal sa morom benn but digganteem ak Burkinabé yu Étoile Filante de Ouagadougou. Équipe yu Ziguinchor bi moo njëkk a dugal ak Jean Côté Gomis ci minute yu njëkk ya, waaye waa kon Burkina Faso dañoo égaliser. Casa Sports bi match bi di jeex daal di am penalty, raté ko. Ñu déglu directeur technique bi di Demba Ramata Ndiaye, moom la ñu bind kon ci feuille de match bi comme entraîneur ndax wàllum kon lijaasa. Ñu déglu ko ci micro Pape Malick Diaw.
Match la boo xam ni bon, soo gisee mbiri organisation yi, maanaam Coupe d'Afrique, même championnat, soo gisee ñuy def match aller, match retour, pour yow boo recevoir nga mun si jël le maximum de points. Mais tey ñun defuñu ko. Mbir la boo xam ni kii neexul kenn, mais dafa mel ni ki rek dañu jël, dañu dànk Nivaquine rek teg suñ gémmiñ. Du ngeen ko gis suñ kanam, mais si biir moom métti nañ trop te neexul kenn. Match la boo xam ni nag bu ñu doon ñëw nag, am na lu ñu waxante woon ak xale yi. Waaw, parce que jéem nañu xool équipe bële nu muy taxawee ak nu muy def. Waaw, ba pare football am na leen su du caageen ni waa ji jonge na, aay na mun, waaye tamit am na lu ndaw loo xam ni kii dañ ko war a sóoraale, maanaam chance, wërsëg.
Demba Ramata Ndiaye kon doon adlu ginnaaw match boobu, match retour yi ci wàllum Ligue des champions, waaye tamit wàllum kon Coupe CAF nañ ko amal week-end bii di ñëw. Ca Europe, FC Barcelone moom nag démb am na ndamam bu njëkk ca Espagne. Cadix la daan ci championnat 2 bal ci dara. Gonzalez.